Ahmed, que réellement le problème est hein?
Salimata, ku mën a wax la.
Waaw, le problème est beaucoup plus profond. Ndiaga, nee nañ ma yenn la jumaa ji. Le problème est beaucoup plus profond que ce qu'on pensait. Rapidement rek, taf taf, et puis on avance.
Dama koy déglu soxna si muy wax soxlaam te ànd koog worma. Dafa am fu mu wax fu neex fu muy tontu ba pare mel ni ku waxul soxlaam. Bi muy wax ni PM bi mu nekkee fële ca nu mu tuddati? Non, fi ñu ko dàqee, service des service impôt et domaine. Bi mu nekkee impôt et domaine, nee na li tax ñu dàq ko mooy dafa génnoon doon wax, jàpp ne li muy wax mooy dëgg ak li ko naqari ci impôt et domaine ba tax ñu dàq ko. Mu ni moom it bi mu nekkee chargé de mission, mu gis ni jàpp na ne am na loo xam ne jaaduwul, mu génn moom it di ko wax, ci lañ ko dàqee. Mais moom gis nga ñaar yi mu kii. Beneen bi mooy ko mooy ñi ma dàq, li tax ñu dàq leen mooy dañoo génnoon di wax li leen naqari ca fa ñu nekkoon ba tax ñu dàq leen. Tey ji nii man ma am fu ma nekk di ci wax li ma naqari ba tax ñu dàq. Beneen bi moom mooy gis nga ci communication da leen di jox ñoom ñaan ñëpp worma, muy Alassane ak Assane, da leen di jox ñoom ñaan ñëpp worma, mais ci biir worma bi moo ngi defaale communication di wax li ko naqari. Ñaari nag ña mu wax ñaar, mu ni dafa am ñoo xam ni dañ leen a fal ñu yor doole yi état ba pare di ko xeexee sax waa Pastef. Yemuñu pour xeexee ko askan wi, mais di ko xeexee sax waa Pastef. Mu jàpp ne nag ni yooyu nga xam ne tey jii nii dajale na si moom da koy nangu. Waaye nag boo ko dégloo ba déglu, moom mooy liñ ko def jaaduwul, parce que nit fépp fu mu nekk fa la mën a amee information, nit fépp fu mu nekk fa la mën a amee lu ko naqari mu wax ko, wala amee lu ko neex mu wax ko. Ki ko doon posé question dafa mujj ni ko damaa jàpp ni sax yow li ñu la def mooy muut baa mott. Bu ñu demee nag ba nga xam ni amoon na fi jamonoy muut baa mott, da ngay ànd ak ñun wax ñu lu ñu neex wala nga noppi. Moom mu am jàpp ni xaalis bi ñu koy fay def ko chargé de mission di ko fay xaalis te jëriñul loolu dara état Sénégal, jëriñul ki ko def chargé de mission. Li jaadu moom mooy xaalis boobu nga xam ni état sénégalais yi ñoo ko moom di ko fay ñoo xam ne liggéeyuñu, jëriñu dara. Te noonu lañ doon kaasee ni am na ñoo xam ne ñoo ngi ci mairie yi, ñoo ngi ci conseil département, ñoo ngi ci yeneeni société yoo xam ni dañ fay am ay salaire te duñ fa xëy. Ñoom ñu ko doon dénoncer. Tey moom ci boppam, wax dëgg Yàlla, mu dem ba jàpp ni loolu ñu doon dénoncer démb ba moom mu dal ko tey, ba mu seetlu ni moo ngi liggéey ñu koy fay te amula fa njariñ, mu dénoncé ko ñu dàq ko. Je pense que jaaduwul te def na ci communication bu am solo ci génnam gi mu génn.
Aïcha Ndiaga, je pense que yóbbaale nga ñi ci des ñëpp, et puis ça nous montre à quel point il y a un désordre total au sein de la présidence. Peut-être c'est à l'image de aussi dëkk bi ni nga xamante ni nii noonu lay doxee. Ndiaga yóbbaale na leen ñu song dette cachée bi. Aïcha, on va.
Ñoo tey yóbbaale nga ma. Sauf que j'ai pas suivi l'interview aussi. Mënuma si wax lu bari.
Oui, on va parler tout de même de la dette cachée. On a vu hier les avocats de Macky Sall ñu ñëw fii ci Sénégal, et puis ci kàddu ki nga xamante ni moom moo di Olivier Sur, daal dinañuy defal ab plan de riposte, ñëwaat itam ci anam bi nga xamante ni noonu la ñu yónnee wee ay bataaxal te ba tey jotuñu réponse. Ñuy wax itam naka la ñu nar a présenter seen plan de riposte, te yemul rek ci ki nga xamante ni moom moo di maître Olivier Sur, mais c'était un bloc d'avocats yoo xamante ni nii y a eu aussi des Sénégalais dedans, ñu doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, leeralal itam askan wi démb lu bare bari loo xamante ni nii xëy na xamuñu ko woon ca loolee ñuy woowee bor bi ñu nëbb. Mais Ahmed, en écoutant hier pendant des heures la conférence de presse, dafa mel ni fii bor sax amu fi, rawatina ak bu nëbbu.
Waaw, liñ ciy jàpp sax ci tënk moom mooy finalement sax ndeke du ab bor la ñu làq, ndeke ay rapport lañ jël làq ko bañ ko wane. Muy ñetti rapport yi nga xamante ni démb avocat bi njëkk a wax di Olivier Sur ci la taxaw, muy rapportu IGF bi, inspection générale des finances, rapport pré rapport Cour des comptes ak rapport bi nga xam ne Sénégal moo jël ay koppar fay ko ab agence pour mu jénneel leen ko. Ñetti rapport yooyu yëpp kenn gisu ko. Ba fii may wax ak yow nii. Beneen bi ci topp, te jàpp naa ne wax ji lépp boobu moo ci ëpp solo, su bi maître Aïssata Tall Sall jëlee kàddu, mu ne moom mu ngi doog a gis ci àdduna nit joxoñ baaraam ay nit, jiiñ leen lu ñu làq, ne moom moo ko gis ba xam ne ñoom dañ koo làqoon.
Ba pare jénne koppar fay ab agence pour mu wan la yow li nga gis. Maanaam nii la ko waxee ci tubaab. Bu ma leen ko tekkalee ci wolof, loolu la. Mooy Ousmane Sonko dafa taxaw ne bor bi Macky Sall làqoon moom gis na ko. Si la ñu xamalee Macky Sall am na lu mu làqoon. Sénégal, état du Sénégal bi nga xam ne Ousmane Sonko moo jiite gouvernement ba, jénne ay koppar dem fay cabinet Mazars pour mu wan ko bor bi làqu.
bor bi ñu
Waa lii ku ko mën a comprendre? Bi ñu jógee ci loolu, li gën a garaaw ci mbir mi te ñi ñëpp maasendoo nangu ko, moom mooy ab bor bu làqoo, ab rapport moo koy wax. Ba léegi amul benn rapport bu jénn wane ne dette cachée dafa am. Loolooy benn. Démb ñoom bi ñu waxee ba pare, beneen njàngat moo ñëwaat sama xel bi. Ba fii may wax ak yéen ni amul benn këyit officiellement bu gouvernement du Sénégal jénne d'une manière officielle wane ne dette cachée dafa am.
Mais bu ñu taxawee foofu, Ahmed, on nous dit peut-être dette cachée même bu fekkente ne amul, mais dafa mel ni les propos même dañu jël beneen élan wala dafa am beneen sens, parce qu'hier on a beaucoup plus parlé plutôt de rapport caché que de dette cachée. Maanaam rapport yi nga xamante ni xëy na yónnee nañu ko ñi nga xamante ni xëy na ñoo jug ne dette cachée am na, yooyu la rapport la ñu nanguwul mu dellu si waat ci loxo ki nga xamante ni moom la ñuy accuser. Ça fait un peu chelou tout de même.
Oui, boo waxee sax ku ñuy accuser, dafa mel ni Macky Sall rek lay intéressé, mais rapport dafa war a génn pour la lanterne des Sénégalais. Maanaam rapport bu ñu ko defee, dañ ko war a publier pour Sénégalais yi xam lan moo xew. Mais ab rapport bu war a fësal dette cachée, rapport yooyu, benn ci rapport yooyu génnul. Mais yaa ngi wax dafa jël beneen dimension, mais beneen dimension bi gën a leer sama bopp li mooy lan? Mooy que ce n'est pas l'État du Sénégal ni le ministère des Finances. Keroog fii ñu ngi ko fi wax naan ministre des Finances ba léegi taxawul wax ne dette cachée da ci am. Boo seetloo sax, dafa mel ni kuy daw sujet bi, sawaru cee wax. Waa léegi kon ku ko wax? Mel num Ousmane Sonko dong moo ko wax. C'est-à-dire lëjal ñu huit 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 avant muy ñëw ci nguur ak i rapport bi mu ñëwee ci nguur, lëjalaat ñu ak rapport. Bu dul bu suite ba di ay document te bu mu ci wax doo ci am lu la leer. Jamais, jamais, jamais mu évoqué ay rapport ba ñu am ci lu ñu leer. Ah quand nag lu ñuy dimbali ngir Yàlla, parce que fi may daanelee na fi jox gaa yi tey ci ngoon, ñoom nee nañ dañoo woote ndaje yee yaay pour foofu moo Waaw, foofu moo tàmm di wax naan yee yaay.
Conférence de presse.
Nee nañ dañoo woote conférence de presse yee yaay. Conférence de presse bi, nee naa journaliste bu fa dem da ngaa war a am fullay ne leen jox leen ñu rapport bi rek, ñun ñu téye, bu ñu demee publier ko ci presse bi. C'est-à-dire tey ci ngoon moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu détourner débat bi. Débat de personnes yi tey ci ngoon nañ ñu ci dimbali. C'est-à-dire Macky Sall ñuul na, ñaaw na, xees na, daa daw, ñimewul ñëw, on s'en fiche. Jël na avocat tubaab, jëlul avocat tubaab, suñu yoon nekku ci. Avocat tubaab bi bi mu ñëwee dafa ñàkk fayda ak amul fu laaj nangama na intéressé wu ñu. Li ñu intéressé mooy Ousmane Sonko moo ne dette cachée dafa am, Macky Sall moo ko waral. Ngoon bu ngeen ñëwee wan leen ñu dette cachée bi fu mu ne. Lii mooy sujet bi. Sujet bi du leneen.
Ça devrait être tout de même très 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 facile. Accuser nga nit ah.
Su amul manipulation.
Waaye lii c'est sujet la boo xamante ni mënoon nañ ko régler en moins d'un mois. Da nga leb, da nga ko nëbb. Ma ne la lebu ma nëbb ko, wala wan ma lii tax nga ni man dama leb nëbb ko. Boobaak léegi foofu la ñu taxaw ci wan ma bi. Lan moo tax ba tey waneeguñu bataaxal yi nga xamante ni xëy na moom la Macky ki njoñam di laaj nguur gi nga xamante ni ñoo ko accusé tout de même de dette cachée, Momo?
Nafi, Ousmane Sonko moo fi waxoon gis na compte bu am 1000 milliards. Ousmane Sonko moo fi waxoon dañ ko empoisonné. Ousmane Sonko moo fi waxoon 94 milliards yi, maanaam yi nga xamante ne jaar na ci compte, xam na ko, xam na fu mu nekk ak yooyu noonu. Ousmane Sonko moo fi waxoon Sweet Beauté am na agrément, ay kinésithérapeute lañ ak yeneen ak yeneen yu mu fi wax. Moo fi waxoon am na rapport Prodac bu épinglé Mame Mbaye Niang te ay fan yu néew dinañu ko génne. Mais yi ma la limal nii yëpp, diggante 2021 la ak 2025 bi, ban nga ci gis kayit buy firndeel ni li mu wax nii am na?
Mais ce cas-ci est tout de même différent.
Waaw, non, c'est un habitué des faits. Loolu laa la bëgg a wax. Beneen bi mooy affaire bi maanaam dafa ferenkulaay. Léegi mbir mi mooy nañ wan rapport buy wane ne les dettes ont été cachées. Coow li li muy bari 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 yëpp mooy liñ fiy wax depuis le début, li ñuy wax dette cachée yoo ay dette contingente la ak dette état central, point barre, rien de plus. En voulant manipuler les Sénégalais, en voulant ternir l'image de l'administration, moo tax mu créer Dette cachée, moi je ne parle plus de la personne de Macky Sall, parce que Macky Sall moom mën na gérer défense am, mais problème bi mooy administration bi. Administration Sénégal bi fi nekk 2012 ba 2023, ñu ne administration boobu ay faussaires lañu. C'est l'administration elle-même moom moo war a taxaw demander des comptes, demander des preuves, parce que administration bi la ñu vilipender. Maintenant nag, comme mbir mi leer na, mu ngi nii, am na, nañu génneel ay rapports yi nga xamante ni ñoom ñooy wane ne les rapports ont été cachés, les dettes ont été cachées. Autant pour moi, rapport caché, il faut que tu sortes de ma tête là. Léegi beneen bi mooy fi may daanalee mooy Ahmed wax na ko léegi, ci ay attaques personnelles lañ nekk. Gis nga ko démb ba léegi ñu ngi attaqué ki nga xamante ne moom mooy l'avocat Olivier Sour. Et heureusement ba ñoom ci seen jëmi bopp amuñu lu ñu mën a xasee doomu aadama, parce que luñ xasee doomu aadama rek, lu maanaam lu ko multiplier par 10, maanaam mën nga leen ko wax. Par exemple bu ñuy attaqué Olivier Sour, ndax nee nañu am na ci ay extraits yu ma gis yoo xamante ne nit ñu bind, mais ñoom seen avocat bi Juan mi njëkk a attaqué Sour.
Juan Branco.
Waaw, mais moom ban réputation la am ci àdduna bi? Son client ban réputation la am ci àdduna bi?
Des réputations similaires d'ailleurs.
Waaye non, moo tax ma ne la attaque personnelle ñoom waruñu koo def. Ndax suñu ko defee, bu ñu fa duggee rek ñoom dootuñu waxati. Ah, léegi nag Olivier Sour ñëw na, yëngal na réew mi, dëbb na ko ba moo ko nee na moo nee na Olivier nee na dóor na 3-1 ah.
Ko waxee, nee na mbir mi bu ko doon tënk, match de football la.
Ah.
Bi ñu xëyee, état bi jiiñ Macky Sall dette cachée. Dugal 1-0.
Ah.
Ak jiiñ. Nee na ñoom ñu dem seen gëstu, découvrir ne trois rapports lañu caché. Kon ñoom dañoo remontada muy 3-1. Léegi état bi moo am occasion wu gagner match bi. Parce que bu jénnee ñetti rapport caché yi, moom day am 4-3.
4-3.
Gagner match bi. Kon na ko jénne, xanaa bëggul gagner match bi.
Fii la Sénégal toll.
Lii la su sur wax.
Moo tax chaque jour su may wax naan leen il faut que les Sénégalais soient exigeants. Ousmane Sonko tout de même moom moo ñu ko waxoon. Moo ñu waxoon ne Sénégalais dañoo war a exigeant ci ñi ñuy jiite. Il faut qu'on soit exigeant. Léegi bàyyi nañ compte 1000 milliards bi mu jàll. Samba wax nañ ba xëywul daaw ba ren. Léegi problème bi xam nga lan la? Nañ ñu wan le rapport yi nga xamante ni moom moo wax ne la dette est cachée. Point barre. Après ñu jàll ci leneen.
Mais Man je pense Fofana que rapport dina génn nag tout de même, parce que lii dafa rëy. On ne peut pas accuser de dette cachée un ancien président, mu laaj la justificatif, nga ni yow yor nga justificatif yi, génn plusieurs fois ne yor nga justificatif, ba mu jaral la dem wuti ji cabinet pour mu prouver ni dette cachée amoon na, et puis après nga def silence rajo pour ñun ñu bàyyi mu jàll. Je pense que ce serait tout de même trop facile.
Xam nga mbir mi.